Cheikh Katim Touré, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyoog internet inforewmi.com.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa ridallahi taam an xalifatihi wa waarisi siri seydil Ahmad Tijaani wa ala alihi ajmain. Gannaaw buñ sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm jullit ci ñëpp ak fu ñu mën a nekk ci àddina, ñu dëkkee biit réew mi ak ñu ci bitim réew ak waa diaspora bi yëpp, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di jox baat bi nga xam ne moom lañu Yàlla boole, muy nuyoo ñuñ àjjana, nuyoo lislaam, di nuyoo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am nañ kontaante beneen yoon, Ababacar, biñ dellu xaate fii di waxtaan ak askan wi, ndax gëj nañ fi lool depuis sa koor ga ba léegi. Xalaa kulli haalin, ñu ngi ci jàmm nag, ñu ngi déggante jaam Yàlla yi bu baax a baax a baax. Danañ nag ndokkeel jaam Yàlla yi, Babacar, ndax ci koor gi ñu génnee nii, wax dëgg Yàlla, ay ndimbal yu baree bari yoo xam ne jógee nañ ci ay jaam Yàlla yoo xam ne Yàlla dogal na ñu jëflante, ñu kontaan lool. Damay toog rek nit yónnee ma benn somme ci xaalis. Loolu nag du sama mbaax, mais Yàlla ci mbaaxam moo ko jaatale ci jaam Yàlla yi. Ñooñu nag ñu ngi leen di remercier bu baax, di leen ñaanal Yàlla it bu baax fu ñu mën a nekk ci àddina, yàlla na Yàlla yokk leen ci saayir ak ci baatin ci barke Alxuraan. Babacar daal, ñu ngi amaat kontaan beneen yoon. Ñu ngi xaar nag say laaj comme niñ ko daan doxalee, di dimbalanteeg jaam Yàlla yi, li ñu Yàlla baaxee ci xam-xam ñu partagé ko pour bokk ko jaam Yàlla yi. Ñu ngi xaar sa laaj, li ci jàppandi ñi leeral ko, walilahi alhamdu, li ñu ci mënu it ñu xam ne suñu manqué la. Bisimilah.
Jërëjëf Cheikh Katim. Cheikh Katim, sama question bu njëkk rek, comme d'habitude, nit ñi léegi dañoo jàpp ne ñaan dafa yàqu, ndax ànd nga si ak ñoom?
Waaw, nit ñi jàpp ne ñaan dafa yàqu ci jamono biñ toll nii, xëy na ku jàpp loolu rek danga tase ku nekkul ñaankat mu mbuboo kuy ñaan ba yàqal la, nga jàpp ne ñaan dafa yàqu. Waaye li ma daan wax rek mooy ndox fi mu doon taa démb, soo fa demee fekk fa tooy tooy. Maadaama Alxuraan mu ngi ci kaw suuf, ñaan du yàqu. Fekk kaxawa gaañ ci kaw suuf, ñaan du yàqu. Fekk wëllu Yàlla yi ñu ngi ci kaw suuf, ñaan du yàqu. Fekk jant baa ngi soxo ko fenk, ñaan du mos a yàqu. Ndax Yàlla dañut di nekk di amal ay wëllu Yàlla ci kaw suuf fekk àddina mu ngi am, te wëllu Yàlla yi ñu ngi continuer di ñaanal jaam Yàlla yi. Alquran mu ngi continuer di saafara li mu doon saafara démb, te Yàlla moo ñu wax ci Alquran ne fad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen. Ndem Yàlla nag moo ne ñaan leen ma, ma may leen. Buntam njaam na, buntam ñaan Yàlla tëjalut ko kenn. Bunt boobu góor Yàlla yi ñu ngi ñaanal nit ñi, seen xaaju yi di faju, seeni soxla di faju, ñu feebar wér, ñu am soxla faju. Loolu xalaa kulli xaalin. Babacar, ku jàpp ne ñaan dafa yàqu rek, man dama gis ne xëy na danga jaatut fa nga war a jaat, mais soo fa jaatee, incha Allah sa xaaju dina faju.
Fa nga war a jaar foofu fan la? Parce que dañuy gis ne nit dina am soxla jamono ji ñu toll, fu ne dafa dugg di génn, sëriñ bu ne dina ko gis, dina ñaanloo ñaanlu, saraxe bay bëgg a dee, waaye Yàlla day dogal soxla soosu du faju ba mukk. Te loolu it mu doon lu baree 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 bare. Nu ñu mën a jàngate loolu?
Waaw, mos naa fee def benn émission boo xamante ni waxoon naa ci wàllu seet, ndax wax naa ne bari na kuy dem ci sëriñ pour mu dimbale la sax, yow yaay tëj sa bopp. Ndax am na ci yenn gàllaaji soo ko jëfandikoo dana la tëj te doo gaaw a tijjeeku. Am na ci yenn seeti soo ko jëfandikoo yaa ngi tëj sa bopp te doo gaaw a tijjeeku. Am na ci yenn mooy Yàlla feek jaam baa ngi koy toggoo yaa ngi tëj sa bopp. Am na ci yenn saraxe tànk defoo ko pour nga tijjeeku dafay jafe. Yooyu yëpp wax naa ci ay émission yoo xam ne bu fekkee ni ñaa ngi ci def recherche di jàngat, danañ ci gis résultat. Bon, léegi bu fekkente ni nit ki dafay jóg di seeti nit pour mu defal ko ñaan wala mu dimbale ko ci xaajo boo xam ne am na ko, est-ce que ki ngay seeti moom sëriñ la, wala ki ngay seeti da nga ko dégg rek jëflante, wala ki ngay seeti dafa wax lu la intéressé moom nga seeti ko? Ndax Babacar, sëriñ si bëri nañ trop, mais nag nit ñi tey man nu mu leen jàngatee bu yàggut, dama koy jàng dalee ci sama bopp. Bu yàggut rek nit woo na ma wax ma soxlaam, lu nekk nag wax na ko. Xam nga rek nit bu gisee li mu bëgg dana yalwaan Pour jot ci loolu. Waaye ak lu mën a xew rek, del wax dëgg. Da ngay gis ne nit ñi fu mu toll nii dañuy ambila comme ni ki yore marchandise di ambila ci mbedd mi. Da ngay dugg ci sëriñ bi génn, dem ci kële génn, dem ci kële génn, lu nekk nga jaxase ko. Même da ngay xoo nit ki sax ci même suur benn sëriñ, tourné dellu demaat ci keneen, kii seetal la, kii seetal la, génneel def lii, lu nekk nga jaxase. Yooyu ngay ménager sax mën na la tëj, Babacar, te doo ko xam. Man li ma gëm mooy nit ki bu fekkee Yàlla boole na la ak sëriñ, nga xam ne kii li mooy def te Yàlla tax mun na ko jàppale moom te Yàlla tax. Mais nag nit ñi seen yàkkamte tey dañ lay oo fii tey léegi wax la benn soxla, di xaar 2 fan wala 3 mu faju. Su fajoo rek ñu dem seeti beneen sëriñ, nga dem delle kooko tegaat la sarse boo xamante ni xëy na doo ko attan. Yooyu na ngay jaxase rek mën na laa tëj. Te loolu man jàpp naa ne duxul li gën ci nit ki. Tey par exemple, tey bu fekkee ne da nga bëgg a gas benn teen pour ut ndox wala am ndox, nga gas 10 mètres gisoo ndox, nga bàyyi dem jaajaat beneen teen am 5 mètres bàyyi, da nga gas ba sonn te doo gaaw a jot ndox. Man li ma gëm mooy nit ki gannaaw bi nga gëmee Yàlla, gëm Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy booy jëflanteeg sëriñ muy jëflante yow, na nga teey bañ yàkkamte. Mais dugg fii génn, dem fële génn, def laal li laal li, bu yàggee mën nga tëju te doo gaaw a tijjeeku. Yeneen yi warul tëju itam nag bëri na, moom itam waxtaan nañ ci ay wax yu bëree bëri. Nit ki dana toggoo ay mooy Yàlla yu bëri. Nit dana am ba si biir sax mu tourné ñàkk, xëy na li nga yore ci say alal yooyu am na yu sarax yoo xam ne gënut. Nit ki danay toggoo yoo xamante ni ci wàllu ay njabar wala wàllu mbiru seytaane yoo xamante dina ko gàllankooral ba dina ko jural ak tëjute. Yooyu yëpp nag pour sëriñ si ñoom ñoo leen war a tijji, mais nag suñ ko jaatee si yoon bi rek, alaa kulli haal Babacar, da nga gis ne danañ ci am résultat. Mais daal tey problème mu ñaan moom ñu bëri jàpp nañ ne am na jafe-jafe, waaye man li ma gëm mooy fii wëlli Yàlla yaa ngi ci kaw suuf, ñaan moom di fi mos a jógee, te ñuy ñaan lu baax mu ngi am ba léegi.
Cheikh Katim, dafa am sama benn xarit mën a waxtaanal boo xam ne sëriñ day ñaan, mu ne ma nit mën nay mooy Yàlla di ñaan, nit mën nay njaaloo di ñaan, nit mën nay naan sàng di ñaan Yàlla mu di ko may. Ndax loolu lu mën a nekk la?
Waaw Babacar, loolu lu mën a nekk la, ndax Yàlla bi mu waxee ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen, waxul ne képp kuy njaalo nag su ma ñaanee duma ko may, waxul ne kuy sàcc su ma ñaanee duma ko may, waxul ne kuy fox su ma ñaanee duma ko may. Ñaan leen ma rek ma may leen la wax. Bon, ñaan nag dañ ko gën a séentoo ci làmmiñi wëli Yàlla yi, ndax benn kilifa dafa wax mu ne ku Yàlla tànn jox la diine ju gën diine ji ci diine yi, jox la téere bi gën téere yi, jox la yonent bi gën yonent yi, war nga góorgóorlu ba bokk ci tànneef yi. Tànneef yi mooy lan? Mooy soppe Yàlla yi, xarit Yàlla yi nga xam ne ñoom juboo nañ ak seen borom, ay jaamukati Yàlla lañ te Yàlla tax. Ñooñu buñ ñaanee seen borom, Yàlla daf koy nangu. Dégg nga, bunt yooyu nag ci lañ gën a ëppee yaakaar ci nga dem dafa ñaanlu. Mais nit ku nekk sa bopp mën nga ñaanal sa bopp, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne addu'a silahul mu'min, ñaan ngàndaayal jullit la. Ci beneen riwaaye mu ne addu'a muqal xibaada, ñaan mooy yuuru jaamu Yàlla. Bu fekkoon ne jaamu Yàlla jëmm la, yuur gi nekk ci boppam mu ne ñaan la. Kon kooku ku nekk mën na ñaan mu nangu la. Yàlla xoolut kii dafay def lii, kii dafay sàcc, wala kii day fox, wala kii. Xataa Iblis ñaan na, giñ ni ci kàttanu boromam ne ko: yow Yàlla, sa jaam yi ñoom ñëpp dinaa leen sànk, ñii dinaa leen dikkee gauche, ñii droite, ñii dinaa leen ñëwee kanam, ñii ci gannaaw, te neneen dinaa leen sànk. Yàlla na ko nag ba mu des sama jaam yu sell yi. Jaamam yu sell yooyu nag, ñooñu lañ gën a yaakaaree ñu ñaanal ñu. Waaye nag du tee jaam yooyu noonu Iblis giñoon ci jëm Yàlla ji ne dinaa leen sànk, am na ñu muy sànk ba tey, mooy ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak parti Iblis. Ñooñu nag ci biir ñooñu ba tey ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla di leen may, ndax nit dana fi tox ba màndi, xëy ñaan Yàlla mu warsagal ko, Yàlla jox ko dara. Nit dana ñaan Yàlla nangam. Mais nag li ma daan wax parfois rek, bari na Babacar ku mbuboo sëriñ, fekk ab saay-saay bu mbuboo mbubu sëriñ la ci biir sëriñ ci, te fekk du ñaankat, mais nag dafay triandre, di naxe, di sàcc, di lu bon lu nekk daal seexluwut koo def. Kooku nag moom du sëriñ, mais nag mën na mbuboo ne dafay ñaan. Noonu nag mën na ñaan Yàlla mu nangul ko, mën na ñàkk ñaan mu nangu. Même sëriñ bi nga xamante ni ku baax la, ku sell la, dafay ñaan Yàlla, Yàlla may ko. Léeg-léeg mu ñaan Yàlla, Yàlla du ko nangul. Bu fekkoon ne ku baax ku sell rek boo ñaanee xam ko loon, benn jàngoro desatut Sénégal, benn xaajo desatut. Mais nag comme ki baax mooy ñaan Yàlla, Yàlla may ko, mu ñaan Yàlla gàntul ko, Kon it ki bon mën naa ñaan Yàlla may ko, mën naa ñaan Yàlla gàntal ko. Kon loolu moom lu mën a nekk la ala kulli haal. Mais nag bokkut ci sartaay ñaan daal, képp kuy mooy Yàlla bu ñaan Yàlla du ko nangu, loolu moom jànguma ko.
Tey ñuy waxtaan li nga xam ne moo di jubóole, fekk ay nit ñoo xamante ni Yàlla dogal dañoo dëngoo, nga ñaan si Yàlla ñu juboo, mu diggante baay ak doom, wala ay say soxna, wala say dëkkandoo. Loolu ndax lu wér a wér la, loo xam ne lu war a mën a nekk la?
Waaw Babacar, laaj nga lu am solo, te si jamono biñ toll nii foofu la ko gën a soxlaa, ndax Yàlla dafa wax ci Alquran: wa'budullaha wala tusriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsaanan. Na ngeen jaamu Yàlla, bu leen ko bokkaale, te ngeen rafetal jëm ci seeni ñaari wayjur. Wax na ci beneen aaya: wa wasayna insaanu bi walidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnan wa fisaaluhu fil xaamayni. Doomu aadama Yàlla da ko bind jaatale ko ci ñaari wayjur, mu am ndey am baay. Mu ne nag wayjuram ëmb na ko ci kaw feebul ci feebul. Diir bi mu ko imbee nag ak fi mu ko nàmpale, mu am 2 ans yoo xamante ni yëpp mu ngi jànkuwante ay coono. Mu ne doomu aadama boobu Yàlla daf ko sant mu rafetal jëm ci ñaari waajuram. Babacar, ñu toll ci jamono boo xamante ni jamono bu yàqu la, jamono boo xamante ni tixe sa doom jafe na, jamono boo xam ne yar sa doom jafe na, ndax ci mujjug jamono ci lañ toll. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne danañ toll ci mujjug jamono foo xamante ni ku am sa diina mu ngi mel ni yow mu téye xalu safara. Ku ne xam ne ne xalu safara neexut a téye. Benn nga téye ko mu lay lakk nga muñ ko, wala nga téye ko mu lay lakk nga ba ko. Toll nañ nag ci jamono boobu ngir yàquteeg jamono, ba tax na tey waajur yi bari na lu ñuy dëngoo seeni doom, bari na doom yi dëngoo waajuram, waaye benn baaxut si. Ñi préparé ko nag ci ay gàllaaj ak ay ñaan Yàlla yoo xamante ni pour luy indi jubóole la ci famille bi. Moo xam waajur wi ak doom ji la, moo xam borom kër gi ak soxnaam la, moo xam borom kër gi ak yaayam ak même rakkam yi, luy jubale nit ak luy jubale nit ak nit, ñu indi ko préparé ko jaam Yàlla yi pour baaxee leen ko. Ci biir loolu nag am nañ ci ay gàllaaj yoo xamante ni macha Allah def nañ ko, defati ko, defati ko, te Yàlla ñu ci may résultat. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla yokk loolu ci barke Alxuraanu Karim. Mais daal jubale ay nit, Babacar, loolu am na te wér na, te Alxuraan saxal na ko. Te itam wax dëgg Yàlla, jur sa doom mënoo koy xilif, métti na trop. Jur sa doom mbedd mi yaroo ko, mbedd mi yar ko, loolu gàcce la. Te kenn ku nekk soo sañoon soo juree sa doom kenn du ko gën. Kenn ku ne boo sañoon soo juree sa doom mu màgg tekki balay teral. Kenn ku nekk soo juroon sa doom doo bëgg ñi koy coowee ci mbedd mi, waaye kenn ku ne daf koy bëgg jur. Te loolu ba tey mu ngi fi ci ñaani mag ñi, ci Alxuraan ak ci li nga xam ne dafay teg ni ci siraatu mustaqim yëpp préparé nañ ko, te incha Allah ku ko sàkku si ñun danañ la ko defal.
Ki nga xam ne moom dafa yëg ni dañ kaa dëddale ak nit, ndax kooku sens contraire bi mën na nekk, maanaam jubóole ko ak kooku ñu ko dëddalee, ndax loolu mën naa nekk ginnaaw bu ñu ko dëddalee ba noppi?
Waaw, mën na nekk. Nit koo xamante dafa ñëw ñu dëddale la ak nit, moo xam dañ la dëddale sa ñaari waajur, moo xam dañ la dëddale ak sa soxna, moo xam dañ laa dëddale même entreprise bi ngay liggéey, sa patron dañ la dëddale, pour nit jubale xaal leen, loolu lu mën a nekk la. Wante nag dafay laaj ay ñaan yoo xamante ni lu leen di jubale la. Ba benn nag da ngay xam kiñ la dëddaleet kan la, wala nga xam lan mooy sabab bi. Ndax itam li ma daan wax mooy am na ci yenn defin yi jëf boo xamante ni liggéey ñetti anam rek la. Benn, ñu sotti la ci ndox, wala ñu takk ko ci kaw, wala ñu sul ko ci suuf si. Yépp ci biir liggéey bi lu mën a nekk la. Waaye nag pour jubale la ba nga xamante da ngay nekkaat comme ni ngeen nekkoon, loolu lu mën a nekk la. Lu mën a nekk, moo xam waajur wi la, moo xam jabar ji la, moo xam ni ci mën a doon. Loolu Babacar dañ koy liggéey te dañ koy def.
Cheikh Katim, ba tey ñuy wax ci jubóole bi, ki nga xam ne ab maanaam du jullit, yëngu ci diine lislaam, ndax kooku mën na si naka jubóole ak keneen? Tax ndax des fois nga gis koo xam ne soxnaam du jullit te moom muy jullit, buñ dëngoowee ndax mën na leen jubóole ñoom ñaar?
Waaw, ndax Babacar loolu lu mën a nekk la, ndax Alxuraan mu ëpp doole ñëpp, te Yàlla wax na ne bàyyiwuma ci téere bi dara. Ki nga xamante ni du jullit mais soxnaam jullit la, soxna si bëgg a not jëkkër ji ba nga xamante ni pour ñu nekk benn, ñuy juba nekk benn, loolu Alxuraan mën na ko jubale te dañ koy def. Def nañ ko du benn yoon, du ñaari yoon. Fekk même bu fekkoon ne sax ñaari xéeféer la, c'est que wàllu jubale du dara. Am na loo xamante ni mën nga ko jëfandikoo Loo xam ne kenn ku ne da koy naan, dégg nga. Am na ci loo mën nga koy jëfandikoo, looy gas sul la, maanaam saaru tasxiir la, tàggat nit ki ba nga xamante ni dafay dox ci sa bëgg-bëgg. Mën na am na ci looy dafay nekk loo xam ne da nga koy wérde. Tey benn xaati musalas, xëy na beneen kii waxtaan jotaay danañ ci def benn leçon boo xam ne dañuy def rëdd xaatim bi. Xaatim, yaakaar naa Sénégal yëpp xam nañ ko, mooy nga bind benn affaire, seet soxla Babacar ak soxla Fatima, exemple, bëgg jubale ñoom ñaar seen tur yi, nga xisaab ko, dugal ko ci biir xaatim bi. Loolu da nga koy sëf wala nga sul ko wala nga tàngal ko, bind ko ci xalawa xànjeer yooyu sëriñ si di yore di ko tàngal. Da nga koy wérde. Léegi soo ci wérdaa, loo bëgg rek ci loolu dafay am. Ci biir loolu xaatim boobu nag am na ci dañ koy daggal rawxaan. Am na ci rawxaan, rawxaan mooy li nga xam ne dafay dox ci sa service yow sëriñ bi. Am na ci loolu dafay nekk xudaam, xudaam mooy mbindaanu rawxaan, dafay dox ci service. Bu boobaa ñoom ñooy def seen liggéey pour jubale benn nekk seen xoli benn. Kooku xéeféer beeg jullit beeg ñëpp ñoo ci boole xam. Liggéey la boo xam ne alxuraan préparé na ko, te incha Allah ñun dañ koy def te jubale nañ ci ay nit. Moo xam kuñ dëddale la, moo xam kuñ dëddale la, moo xam ñu jaamarloo la, moo xam goro bi ak kiyam, moo xam wujju peccorko bi, wala jëkkër ji ak jabar ji, wala sax sa doom yi. Loolu yëpp dañ koy jubale te def nañ ko, defati ko, te ñi ngi continuer di ko def. Te loolu incha Allah kàttanu suñu borom rek ci lañ koy defee.
Kon normalement nit koo xam ne nekk xëy na ci koñ, xam nga Sénégal dafa nit ñi dañoo xaw a soxor, ñu jégal ma. Des fois nga nekk su koñ am nu la Yàlla may noo xam ni ñenn ñi buñ ci gisul seen bopp dañ la koy iñaane, commencé laa bañ. Est-ce que kon war na mën a nekk nga def loo xam ne xëy na tax waa koñ ba sopp la ginnaaw mënoo faa tuxu?
Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne aljaaru xabla daar, dëkkandoor moom mooy njëkk ci dëkk. Ñi dem ba toll ci jamono boo xamante ni tey pour ngay dëkk ci koñ, yow da ngay seet foo dëkk rek, mais doo xam ñi ngay dëkkat ñan la. Parfois da nga dëkk ñu baax ñoo xam ne da ngay réccu sax noo yéex a dëkk ak ñoom. Léeg-léeg da nga dëkk ak ñoo xamante ni da ngay réccu sax noo dëkkee ñoom. Mais loolu yëpp préparé la laaj. Jaam bi fii mu ngi dund, ni muy sabablu di jóg di liggéey, noonu la war a di sabablu lu koy boole ak nit ñi. C'est que loolu la Yàlla santaan, maanaam nit ñi dañu war a nekk benn, di dimbalante te Yàlla tax. Indi loo xam ne daf ñuy dimbale ñu nekk benn, mais bañ a nekk loo xam ne daf ñuy indi loraange ak noonoo. Bu fekkee da ngaa nekk koo xamante da ngaa xaw a weex dung, lu olof yi dafa weex dung, benn foo nekk xëy na Yàlla may na la benn am-am bi te mayut ko ñenn ñi, nga ragal nit ñi añaanee la wala nit ñi yàqal la, da ngay protéger. Xam nga waxtaan nañ ko, waxati ko, xoddeeku baa ngay lakkale. Bul toog ba mbir mi dal la nga doog a jóg ci sa bopp, mais da ngay jóg ba fi jóg jotee, nga ut ñaanlu, ut musluwaay, ut lu lay protéger, ut loo xam ne daf lay gën a boole ak nit ñi. Ndax itam bu fekkoon ne ci Saalum la, mën naa la wax bayra boo xamante ni wala nopp boo xamante ni boo ko liggéey tey sotti ko ci teen, képp ko naan ci ndox mi sopp la. Bu fekkente ne jamono bi xam ne tey fii mel ni Ndakaaru la, xam ne tey amul teen boo xam ne mën nga fa sotti loolu, mais am na tasxiir boo xamante ni benn téere lay nekk, boo ko takkee képp ku la ji sopp la, képp koo jox loxo dootu leen teqalikoo, te maanaam noonu du dugg seen diggante. Képp ku la teg ba dana la bëgg te Yàlla tax, te yu da nga am jàmm ci biir nit ñi, koñ boo dëkk kenn du la fa gën a siiw, te loolu mu ngi fii te dañ koy liggéey. Kon li ma bëgg a wax rek mooy nit ki dafay préparer boppam avant dara. Bul toog ba mbir mi dal la nga doog a jóg, mais da ngay préparer sa bopp laata nit ñi di la xeex, di la yàqal. Ndax foo nekk fu nekk am na ñu la bëgg, mais am na ñu la noonu. Léegi nag da nga war a sóoraale ñi la bëgg, mais que nag da nga war a sóoraale ñi la bañ. Dégg nga, nga préparer sa bopp ci loolu yëpp. Boo ko defee, incha Allah da nga ci gis changement.
Cheikh Katim, des fois nga gis ku rey nit, ñuy wax mu ne tayuma ko, wala mu def lu bon loo xamante ni daanaka buñ ko wax ci tubaab dañ naan c'est inhumain, maanaam du yëfi nit. Ñi wax ñu ne mu ne tayuma ko. Ñenn ñi ko bëgg dañ koy jéem a layal na ko ah dañ kaa xiirtal, dañ ko cee poussé, waaye du jikkoom. Loolu ndax lu war a mën a nekk la, maanaam nga xiirtal nit ci muy def lu bon?
Waaw, lu mën a nekk la, ndax nu sëriñ si amee ñu baax, noonu la amee sëriñ soo xamante ni seytaane moo leen ngemb ñuy def lu bon. Te ki seytaane ngemb muy def lu bon mën naa def nit mu xërtal ko ci loo xamante ni naka su dul noonu. Tey ñaata nit ñooy tux, ñaata nit ñooy naan sàngara, ñaata nit ñoo nekk di taxawaalu si mbedd mi? Te loolu li ci ëpp bëri, bu fekkee 10 lañ, boo xoolee juróom-ñett yi loxol nit mu ngi ci, ay ñu ne sëriñ ñoo leen ko def. Kon nit ki niñ ko mën a xërtalee ci lu baax, noonu lañ ko mën a xërtalee ci lu bon. Waaye nag yow yaay choisir ban nga bëgg ak lan moo la si fekk tànk ëllëg. Wante li may wax rek mooy toujours jaam bi, gannaaw bu mu gëmee Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, war na di préparer boppam, di préparer njabootam, xam ne ni mu amee ñi ko bëgg, Noonu la amee it ñu ko bañ te duñ dëñ di ñu yàqal. Xam nga seytaane, wax naa ko du benn yoon du ñaar. Bi ko Yàlla génnee àjjana, dégg nga, rëbb ko ak képp ko ànd moom, daf ko ne sa jaam yi du tee nag dinaa leen sànq, jamono bu nekk danaa leen dikk di leen sànq. Yàlla ne ko ba mu des nag sama jaam yi sell. La mu waxoon Yàlla ba bis ni ki tey jii dañu ci te du dëñ mukk di ko def. Li la ciy dimbale nag mooy préparer sa bopp ci lépp loo xam ne dana la protéger ci loolu.
Sàngara soosu nga tudd léegi, ci laay dal. Ministère de la Santé day dépenser ay milliards et milliards ngir nit ñi di bàyyi tuxum yàmba. Sàngara si, imaam yi wax nañoo wax a wax wax ba bëgg a dee, waaye teewul fii daanaka boo duggee ci baar bii Grand Yoff gi fii nii, ñoom Duudu, ñoom jéggal ma, ñoom Ismaïla, ñooñu nga fay fekk. Maanaam daanaka julli ñaar fees dell. Am na nag ñoo xam ne bëgg nañoo bàyyi. Ñu dégg ne Cheikh Katim ci wàllum bàyyiloo nit sàngara ak cigarette ak yàmba, ku ci Yàlla may la, ndax loolu lu wér la?
Waaw, Alxuraan moo wax ne fa ama bi nixmati rabbika fa hadis. Su la Yàlla defalee xewal, dafa bëgg nga tudd xewal gi. Loolu dafa bokk ci sant Yàlla, ñu ngi koy ci sant suñ borom ci loolu. Sàngara ak yàmba ak tux cigarette, Yàlla may na ci ku nekk, mais gëm naa ne man Yàlla may na ma ci, ndax li tax ma wax loolu, ñi ma ci Yàlla jot a booleet ñëpp am naa ci réussir ci ñoom.
100%.
Kum neex nga jël sama numéro téléphone, bu fekkee essayé naa na xoote ci seen info réew mi, wala mu ooma direct na ma defaloon nga ma sàngara wala yàmba wala cigarette te réussir, maa ngi tux ba léegi. Bi ci mujj, bu ma fekkoon ne bëgg na ma tudd turam, mën naa kaa wax. Dama ko yónnee garab, maa ngi la koy nettali sànq. États-Unis la nekk, nee na ma de bi ma jotee garab yi laa bàyyi tux, xaw ma nag lan la. Ma ne ko mbaaxu Yàlla la rek, mais jubluwuma si yoon sax loolu, mais ci mbaaxu Yàlla bi mu naanee sama garab, jëfandikoo garab yi, nee na ma bàyyi naa tux. Ñi mi si jote jëflante ci cigarette wala ci yàmba wala ci kuy naan, yooyu yëpp Yàlla may na ma si réussir. Ku si échec rek na ma oo téléphone, bu fekkee joxoon na ma xaalis dinaa ko delloo xaalisam.
Mais loolu foo ko wéer, noo koy defee? Maanaam ñaan la wala sunguf la wala ndox la, lu mu doon? Parce que loolu lu yéeme la.
Mos naa ko nettali fii benn waay, dañ ne xamulul waalid albaraka, maanaam jëfi say waajur dafay indi boo koy liggéey dafay barke. Mos naa la wax sama cosaan fii nii, man damaa judd fekk sama baay nekk ci yoon bi, sama maam nekk ci yoon bi, ba am na lu mbëri da bàkkoo te muy xaste ci ñoom, te ñun ñoo ko waroon a bàkkoo muy tagg ci ñun. Mooy xaalisu mbër lañ ma ngénte, ma ne ñun xaalisu sëriñ la ñuy ngénte. Loolu ñun ñoo ko waroon a wax muy tagg, mais ñoom suñ ko waxee xaste la, ndax mbëree baaxut. Kon dama fekkoon samay waajur di liggéey lu mel te Yàlla mayoon leen, nit ñi da leen dikkale fu nekk. Yooyu dafa bokk ci yi ma doonee ci ñoom. Xëy na jagleel boobu Yàlla gën ma ko see may ci loolu, mais daal amut ku mu mos a dikkal ci fànn bi ma échec si, te maa ngi ñaan Yàlla loolu, Yàlla tawfeex boobu Yàlla mayoon ma si, ma continuer si. Du dara lu dul ñaan Yàlla la ak sekk yi muy Alxuraanu Karim.
Cheikh Katim, am na jigéen ñoo xam ne seen jëkkër day tox, mu déranger leen lool. Ndax ñooñu tey bu ñu dikkoon gis la, mën nga fexe ba seen jëkkër bàyyi tux wala sàngara si ñuy naan te seen jëkkër du ko yëg? Ndax loolu mën naa ne?
Waaw, seen jëkkër yi ñoom ñooy tux, loolu nga wax, wala seen doom di tux. Lenn lu nekk nag, Babacar, dafay am sabab. Am na tey kuy tox koo xam ne ni du sagoom, dafa am lu ko koy def loo. Benn nit mën na koo xërtal ci lu bon, comme li ma doon wax léegi. Mun nañ ko liggéey sax, nattoo ko mu bëgg sàngara. Xam nga tey nit danañ lay tasxiir, am luñ la booleet. Am na si ko dañ koy liggéey boole kook jigéen, moom accident bi yëpp problème mu jigéen la. Am na si ko sàngara lañ ko boole, am na si ko ay jinne la muy def ay yu bon, am na si ko sax moom dafay bàyyi yére. Loolu dafay am. Am na si ko nag rab moo koy jàpp di ko def loolu li mu koy def loo. Am na si ko nag moom bëgg-bëgg boppam la ak mbonok boppam. Yooyu yëpp dafa am sabab. Benn bu si nekk soo ñëwee dinaa la defal listixaar, xool ba xam sa cause bi lan la. Bu dee rab la nag, bokkut ak ki nga xam ne daf ko def ci coobare boppam. Bu dee ku ñu liggéey la, bokkut ak ki nga xam ne daf koo def ci coobare boppam wala ko rab jàpp. Benn bu ci ne bokkut ak temps ak li muy laaj. Bon, bu fekkee moom nangu naa jël garab yi, nangu naa jël garab yi, lenn lu nekk am na secret bi ma ko ba may daf may indil li nga xam ne moom lay utiliser. Bu dee sàngara dana ko ma ko indil, wala bu dee yàmbaa la mu indil ma ko, wala bu dee segere la mu ak xeetu segere wala pon mu indil ma loola, ma jox ko garab yi. Su ko naanee moom xalaa ko Yàlla dafay bàyyi moom. Moo xam
Loolu ci ñaata at nga koy bàyyiloo?
Moom laa la dépp bokkut ak ki nga xam ne liggéey da koy jàpp ak ki rab jàpp ak ki nga xam ne daf ko def coobare ba amul benn cause.
Ça dépend, mais daal li gën a bëri moom 2 semaine bu ko naanee moom dana bàyyi, 2 semaine.
2 semaine. Bu dee yàmbaa it?
Benn bu ci nekk rek 2 semaine bu ko naanee dana ko bàyyi.
Kaatim waa ministère de la santé war nañ laa jël si, moo gën milliards yi ñuy yàq ci àll bi. Lan ngay tàggatoo?
Mooy amaat kontaante beneen yoon ci yéen ñi nga xam ne yéen a jàppandal lii di ko tisaare ci askan bi, ndax su ñuy wax nit ñi di ci jëriñu, suñuy kàddu di dem ci fu nekk ci àddina, nit ñi dañu oye fu nekk, ñiy jéem ci seeni soxla suñu kéemtulaay kàttan, Yàlla di ci def tawféex grâce ak yéen. Kon ñu ngi leen di ñaanal seen liggéey bi, Yàlla na Yàlla muccal ko ci lépp li ayib. Fi ngeen bëgg a yegg yéen ko xam, Yàlla na Yàlla def ko fi. Ñu nit ay ndaw lañ, Yàlla na Yàlla def ñu mag. Lépp lu ñuy sàkku ak lu ñuy def, Yàlla def ci tawféex ba nga xam ne ku jëflante ñin am ci kontaante. Te loolu dañu di am ba léegi. Wax naa la ko sànq, koor gi ñu génnee nii, fu nekk nit léeg-léeg damaa toog nit woo ma téléphone sax am lu ma yónnee ci xaalis. Loolu nag du sama mbaax, xëy na mbaaxu Yàlla la. Ñu ngi ñaan Yàlla xéwal yooyu yëpp Yàlla yokk ko xalaa kulli haal. Fu jaamab Yàlla nekk, moo xam ki nekk ci koso la, te loolu incha Allah Babacar xëy na beneen yoon danañ ci wax, ndax itam préparé nañ ci loo xamante ni gis naa ne ay nit ñu bëree bëri bëri, parce que boo koy seet 70% yëpp ñu bëri am nañ problème, ñi ngi yëg a ko wàcc ci yoonu koso, te am nañ ci gàllaay yoo xamante ni macha Allah yooyu danañ ci wax. Ak ñi nga xam ne ñu ngi ci hôpital yi feebar, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen tawféex. Fu waaye mën a nekk, looy sàkku rek, Yàlla na ci Yàlla def tawféex. Lu jub daal ci Yàlla la, lu ci dëng ñu ngi koy jégalu. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal xaatimi lima sabaqa nasiri xaq bil xaq wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaqa qadri miqdaari azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.